Avant bés bi di am, dégg nañ ñu ne ministre bi nee na, avant l'Assemblée nationale, ñu ne ministre bi nee na Diomaye nee na référendum la koy yóbbu. Bon, à quoi bon yàq boobu xaalis, dem Assemblée nationale, yàq ay nit, dem jël pour loolu? Le ministre revient encore pour dire que référendum lañ koy yóbbu, terewul ils ont continué leurs travaux. Je comprends pas le pourquoi de ça, quoi. Voilà, soit pour wane ma Diomaye faale wuñ la, waaye Diomaye, il a le dernier mot. Te li ma yaakaar, Yàlla bu yaakaar tas, xam naa da koy denc ba décembre rek.
Moo tax assemblée.
Ah waaw, da koy denc ba novembre, décembre rek mu tas assemblée bi. Il va laisser ça dans les tiroirs. Après ñu xool ñoom lan la ñu mën.
On va voir justement alors.
Ñu xool fu wàllan di mujjee ak bëtam. Loolu rek la ñuy xaar. Mais xam nga lu tax ñu génn? Ousmane Sonko, Diomaye dafa jàkkaarloo ku ko déggalut, dafa jàkkaarloo ku ko deful nawle, muy Ousmane Sonko. Nawlawul Diomaye, xamul ne Diomaye mooy kilifaam, xamul ne Diomaye mooy président du Sénégal. Il fallait ñu xamloo ko nag ne ko ñun on n'a pas voté Diomaye, mais Diomaye mooy kilifa gi. Bu caaxaan jeexee dëgg des. Te ñun mënuñu woon demander ñu jox Macky Sall respect, ñu ne kenn du jox Diomaye respect. Te néanmoins fa ma taxaw laa taxaw, ne lépp lu ma naqari Diomaye moo ñu ko teg, parce que moom mooy seetaan Ousmane Sonko muy def lu ko neex, di def ay bêtises am sans dara di ko ci fekk. Voilà raison li koy wane nawlawu ko. Avant muy yónni ministre am de la justice, le ministre a dit, a écrit, parce que gis nañ nit ñi ñëpp relier ko, bindaat ko ne nee na référendum la jëm. Le lendemain, le ministre se déplace pour aller à l'Assemblée nationale pour répéter la même chose. Néanmoins, ils ont continué ce qu'ils avaient à faire.
Tout à fait.
Voilà.
Alors sur ce aussi, li ma bëgg ñëw ci mooy que ni Madiambal dafa def benn tweet et laa xëcc bu ñu ko mënee teg, su ko defee incha Allah ñëw ci nu mu gën a yaatoo. Ku moom xar mi ñu bàyyi guum gi wala nga bàyyi buum gi, bu dee noonu la ko olof di waxee. Yaakaar naa moo xew ci li nga xamante ni si moom moo nekk tweet bi Madiambal def. Madiambal daf ne devinette: qui voulait aller à Nouakchott hier soir et qui a été finalement informé qu'il ne pouvait quitter le territoire national? La bonne réponse à cette question vaut une réforme de la Constitution sans passer par un référendum. Alors li moo nekk tweet bi nga xam ne.
Qui voulait aller à Nouakchott hier soir et a été finalement informé qu'il ne pouvait quitter le territoire national. La bonne réponse à cette
Lii daal la Madiambal Diagne bind. Gis naa aussi le juriste là, Pa Moussa Sow tamit di ko tontu sur sa page Facebook et tant d'autres personnes yoo xamante ne si ñu ngi tontu Madiambal. Man nag xaw ma ku Madiambal di waxal. Boo xam ne ku Madiambal di waxal et les internautes, je pense que les Sénégalais bëgg nañoo xam kan la Madiambal di wax ba tax ñu bëree ba di tëbaka dal ak di tontu Madiambal.
Interdiction de sortie du territoire avant de prendre la tangente de l'espèce sa familiale.
Kan la ñu tere pour mu génn réew mi?
Pa Moussa Sow mi sax moo njëkk a yab Ousmane Sonko. Xam nga man maa Pastef lu ma jaaxal ci ñoom. Soo estaté Adji Sarr, ñu bind la ne la non, Ousmane du sa moroom. Soo waxee ci Mame Mbaye Niang fen, ñu ne la Ousmane Sonko du sa moroom. Soo estaté le plus grand menteur, waaye bàyyil, bàyyil Ousmane, waaye bàyyil pro. Waaye au fait yàgg naa wax naa ko fi sax sa plateau, nee naa la man su ma doon Ousmane Sonko, képp koo xam ne lu bon lu ñaaw boo ko gisee xalaat ma ci rek, dama lay bàyyi, dama lay baneex. Man Sostef Pastef laa gis lu bon lu ñu bind, ngeen tontu ko pour jël ko teg ko ci seen deru leader bi. Yéen a bon, yéen a bon. Li tax doo leen xalaat Diomaye? Lu tax doo leen xalaat keneen ak keneen? Lu tax doo leen xalaat Abass Fall? Xam naa ñoom seen bopp sax dañuy toog di reetaan parce que lu bon lu am ngeen teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Leur façon de penser moo ma jaaxal. Kon Ousmane, war nga xoolaat sa bopp. Ñi nga àndal xam nañ la nan la kii mënee wax lii rek. Ku nekk di la woo naan la ah, da nga war a wax ak Madiambal. Madiambal li muy wax baaxut. Ousmane Sonko de pro demul fenn, mi ngi këram toog.
Mais pourquoi vouloir toujours ñu bëgg na jël wax ji askane la ko seen?
Mais moo jaaxal àdduna. Loolu kay da nga koy laaj ñi ànd ak Sonko. Bul ma ko laaj di, da nga koy laaj ñi ànd ak moom.
Amoo ci xalaat?
Waaw, non, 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 non.
Man déggoo ma la lim la jaaxale, loolu la ma jaaxalee man. Le fait que lu ñaaw, lu bon, lu ne dañ koy jël teg ko ci kaw pro. Lu ñaaw loo dugal, doo tudd turam de. Yow, il suffit que rek nga ne ana ki violé Adji Sarr, wala ana ki Adji Sarr def lii, wala ana lii, wala nga jël benn image bu jege lu mel noonu rek, nga gis ko ñu lay woo, ñuy commentaire. Am na yoo xam moom sama buntu statut lañ toog. Man moom loolu moom daf ma jaaxal, aji.
Ah ouais.
Le fait que Madiambal wax lii rek, ngeen jël ko askanalee ko pro. Ah, yëpp ngeen seen di waaj nawloo woo leen ko nag.
Dafa ñu nawle seen leader.
Ah, mais boo yow aji, sa patron bi boo ko defoon nawle, dinaa am lu ma laaj nga xalaat ci sa patron ba may tontu te tudduma sa patron.
Man sax boo ma romboon dama saaga, duma la wax dara, bàyyi ko tudd sama tur.
Ah, wax dëgg Yàlla, waaye yow lu ñu wax rek ñoom waa fële askanelee ko Sonko.
C'est dommage.
Bu doon image bu rafet lañ koy askanalee sax nga ne waaw, waaye lu bon lu ne ñu askalee ko seen leader bi. Ah, seen leader bi kon war na xoolaat
Mais Madiambal lu mu wax aussi, ban xalaat nga ci am, Madiambal lu mu wax?
Ah, Madiambal daal li xale di wax naan damaa weer sa dafa weer géej jëm rek teg ku weer yaa moom, te dafa mel ne waa Pastef dañ koo weer yi. Te xoolal seen leader bi, xoolal lii sax, seen leader bi léeg-léeg mu tontu Madiambal, te Madiambal ay devinette rek lay dugal, waaye léeg-léeg muy lii.
Duma kaa.
Ah, mu ne aji des fois.
Mu kaama.
Aji ci lan ngay kaa? Waa parce que dañuy yaakaar ne ñoom ngay kaa de. Non, saada boobu baaxul de. Boo leen di wax lii, waa Pastef dañuy yaakaar ne ñoom ngeen di kaa, parce que ñoom lu bon lu ne seen bopp lañ koy teg. Man mosuma gis lu mel nii. Sama buntu TikTok lañ, sama buntu kii lañ taxaw, sama buntu WhatsApp, Snap ba truc, comment ça s'appelle, statut. Wóor na sëñ Touba Mbacké. Yannick, maa ngi lay nuyu ak ñu ak Babacar ak ñu maa sono lu ma dugal rek, waaye kii du sa morom waaye.
Mais Madiambal, ses propos mën nañ ko jox un peu de crédit quand même, wala?
Bon, on verra.
On verra.
Waaw, xam nga Madiambal dina ñëw ci tur bi, amul problème, dina ñëw ci tur bi. Ah, dara jarul yàkkamti.
Même Jamra aussi gis naa ñu ngi féliciter la justice ci liggéey bi, ndax li nga xam ne moom moo nekk interdiction de territoire, yónnee nañ ko ñi ko war a jot ñëpp, frontières yi yu mel noonu nga xamante ni.
Man damaa dégg sax kii àddu ci sama xarit, sama mag, sama nijaay Jamra. Jamra wax na ci de.
Mame Makhtar Gueye, bien sûr.
Ah, lii de gisoo ko?
Waaw, gis naa ko, gis naa ko.
Mame nee na dossier Njaga Sekk bi day def effet, ndax ki bëggoon a génn, xam naa de kenn nangu nañu ay garde corps am de, waaye garde yi ko doon garde nangu nañ ko, waaye teroon mi ngi def effet ba tey de. Jamra ngi def effet de. Xam nga nangu woon nañ seeni garde corps, mais Jamra daal a ngi def effet. Non, reenaa bay bëgg a dee. Man daal lu bon moom, sama doom de ba su jëlee lu bon ñu wax ko rek mu tuddee ma ko, ndeyalee ma ko, dama koy bannir.
Waaw.
Wallaay dama koy bannir. Ah, waa Jamra ngi nii. Jamra félicite les procureurs et les commandants de brigade anti-YOS et anti-Woubi, les OST, opposition de sortie. Ah, OST kan la?
Mooy opposition de sortie du territoire.
Sortie du territoire régie par le code de procédure pénale en ce dernier 927, ordonné par les juges d'instruction, ont déjà été envoyés autres officiers de police de l'air. La peur a changé de camp.
Ah oui. Loolu de Jamra moo ko bind. Mame Makhtar tamit demeen de provoqué de. Mame Makhtar de tamit demeen de provoqué de.
Non, lii dafa neex.
Doy na waar.
Grande question.
Alors, autre point bi ñuy waxtaanee, Cheikh Thioro ci la ñuy ñëw ci ay kàddu yoo xamante ni si yëkkati na ko, wax na ci autoroute Ila Touba, mais y a deux vidéos te ñaar yëpp dinaa ko def, bu ko defee bu nekk nga ñëw ci ñu mu gën a yaatoo, ñu daal di koy waxtaanee ak ñi nga xam ni moom moo nekk mbokk internet yi. Alors benn vidéo bi yaakaar naa moo nekk nii bu njëkk bi.
Macky Sall bilan Touba moom mën nga ne autoroute péage bi la.
Autoroute Ila Touba bi te Touba tax ko woon a jóg, Matam moo ko taxoon a jóg. Bu amoon weneen yoon mu ko woon a jaarale teggil ko Touba, dina ko teggil Touba, mais xam na ne pour jaar Matam dem Matam, Touba moo gën a gaaw, moo tax mu defoon ko fa.
Alors mu ngi nii, mu ngi ko ni autoroute Ila Touba bi.
Dina am Touba moom mën nga ne autoroute péage bi la, autoroute Ila Touba bi te Touba tax ko woon a jóg, Matam moo ko taxoon a jóg. Bu amoon weneen yoon mu ko woon a jaarale teggil ko Touba, dina ko teggil Touba, mais xam na ne pour jaar Matam dem Matam, Touba moo gën a gaaw, moo tax mu defoon ko fa.
Alors benn bàyyi noonu, beneen bi des yaakaar naa ci li nga xam ni moom moo nekk mbirum boroom ñaari tur yi la, ci la yëkkati ay kàddu justement jëmale ko ci li nga xam ne moom moo nekk ay kilifa diine.
Ñu woote fi ab loi boo xamante ni bitim réew teg nañ ci Sénégal ay coono yu bëree bëree bëri. Biñ ko wootee sax, am na kilifa diine yoo xamante ni jël nañ seen téléphone woo ambassadeur France ne ko Sonko propose de loi boobu mu dugal assemblée, d'accord uñ ceeg moom, dafa sob di ko dugal ci ay kilifa diine.
Mu ngi nii.
Ñu woote fi ab loi boo xamante ni bitim réew teg nañ ci Sénégal ay coono yu bëree bëree bëri. Biñ ko wootee sax, am na kilifa diine yoo xamante ni jël nañ seen téléphone woo ambassadeur France ne ko Sonko propose de loi boobu mu dugal assemblée, d'accord uñ ceeg moom, dafa sob di ko dugal ci ay kilifa diine.
Kon mu ngi nii, loolu moo nekk loi bi nga xam ni keroog Ousmane Sonko bi ñu ko laajee France 24, li mu xam ne mooy que ni loi bi existé na depuis Senghor. Kon ñoom defuñ ci dara lu dul ñoom créé wul loi góor jigéen, sosuñu ko, tabaxuñ ko. Li ñu def mooy que ni yokk justement ay peine. Comme moom wedd na loi bi, yoonam nekku ci. Cheikh Thioro nag nee na ñoom bi ñu voté loi bi, dafa am ay kilifa diine yu dem yu woote ambassade France di wax lu mel noonu, comme quoi que Ousmane dafa dëgër bopp, mais ñoom d'accord uñ ci di am. Alors vraiment, est-ce que Cheikh Thioro li mu wax ci kilifa diine yi war nañ mën a jàpp lu ñuy maanaam lu nit di lu nit di gëm?
Xam nga, man ay waxi dof yi, man c'est con là. Franchement, il faut qu'on arrête de les appeler ça même des cheikhs quoi. Da nga naan Thioro borom turu jigéen bi.
Cheikh Thioro.
Bàyyil ma dof yi. Loi bi fi léegi, ñoom ñi ngi soog a reconnaître ne loi bi yàgg na fi.
Ah, seen leader de moo
Non, ñi ngi soog a reconnaître loi bi yàgg na fi. Sëriñ si dinañ jooy seen bopp seen dëcc. Na ko sëriñ si porte plainte. Comme que sëriñ si Ah waaw, ñoom lay fenal.
plainte.
Nee na dañuy dem ci ambassade yi di wax ne Sonko dafa dëgër bopp, na indi preuve. Yow bàyyil ma ñi. Xam nga, au fait, boo yàggee di fen, les gens, boo dee wax dëgg sax, nit ñi duñ la gëm, parce que ça, ce sont des mensonges, c'est vraiment ridicule. Xam nga, ñoom mënuñu am seeni sagaru imam yu tekkiwul dara, seeni sagaru ustaas yu tekkiwul dara, àndoon ak ñoom ci criminalisation de l'homosexualité. Defuñu ko, ñoom ñuy xëy di xas ay sëriñ. Ñu dem ci sëriñ bu ne ne ko ñun dañuy criminaliser l'homosexuel. Sëriñ soosu ànd ci ak ñoom. Xaa moom loolu da koo fàtte. Ba ñuy dem ci sëriñ si, di dem ci sëriñ si, ñoom naa la ñu dañoo bëgg bu ñu jëlee réew mi dañ koy criminaliser, ba sëriñ si ne leen jox leen seen accord, ne leen d'accord nañ. Sëriñ yooyu ñoo ëlbatiku dem dem ci ambassade France di wax ne Ousmane dafa dëgër bopp. Nañu indi ay preuve te ñu bañ koo créer. Te man sax duma leen laaj ay preuve, ndax seen lépp dañ koy créer. Dafay fen, il ment, il n'a aucune classe. Cheikh Thioro Mbacké amul dignité, amul classe, amul personnalité, amul kàddu. Assemblée nationale lay mën a taxaw foofu di wax rek, parce que il se dit que am naa immunité parlementaire, mais day fen. Amul benn sëriñ bu ko wax. Ñoom dañoo fen sëriñ si, sëriñ si wan leen ginnaaw, amatul yoon ñoom benn affaire, ndax la ñu waxoon sëriñ bi respecté wuñ.